جلالة الشيوخ، فخامة العلماء والمصفقين، نحييكم بأطيب التحية الله، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونخصص التحية إلى سيد المسيد نبراس الدين سر أبي مولانا شيخ باي أول، من كان الأول ومنه الأول ففاز بالأول، هذا شيخ الأول، ذاك شيخ عبد برهام عينا، وذاك شيخ منهلي، فهذا شيخ الأول تجلى الله يا أهل سارلو وما حولها، تمسكوا بالأول فتسعدوا في الأول. Jërëjëfe Cheikh Baye Awal. Jërëjëfe Cheikh Baye Awal. Jërëjëfe Cheikh Baye Awal. ولا أنهي إلا وأشكر فارس البطل العلام العالم سيدي ومولاي Cheikh Baye Alassane Ndiaye Abdou Barham. أكتفي بهذا القدر. أخيكم الناجي نجيكم علي Ndiaye Abdou Barham. والسلام عليكم ورحمة الله.
Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci yéen ci turam ak santam, di jiital sang bi ak mboolem délégation bi nga xam ne ànd na ak moom, bàyyee ko min Kaffrine ila Fouta. Ñoo ngi koy massa coonoom, di ko wax ne bismillah ci dëkk bi. Dëkk. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci yéen ci turam ak santam, di jiital sang bi ak mboolem délégation bi nga xam ne ànd na ak moom, bàyyee ko. Loo néew néew itte, bu la nit soppee nga war ko ko delloo njukkal. Gis nañ sa taxawaay, gis nañ ni nga bëggee waa Liw. Li ñuy ñaan daal mooy yal na Yàlla guddal saw fan, yal na Yàlla guddal saw fan ba nga sut sa papa aw fan ci zahir. Baatin bi nag Yàllaa ko xam, waaye zahir Yàlla na ko sut aw fan bi jaahi Sayyidil Wujuud sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah, bismillah ci dëkk bi. Mbooloo mi yëpp daal ñu ngi lay wax marhaban, marhaban bikum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Mu ne ñëw nga ci dëkk boo xam ne say taalibe la. Man nag foofu xaw na ci. Da nga ñëw ci dëkk boo xam ne sa meen moo fi ne, nga ñëw ci dëkk boo xam ne sa geño moo fi ne. Ndax Ama Dagga fii la yaayam jóge mu dem Caaren. Ay doomam ñu ngi nii toog. Moo dugal Bay Wilaan ci biir Caaren mu ñëw nekk fa. Wéetoon ci yoon wi lool. Yoon wi bari woon ay dég, bari xaaxaam, bari la ne mu muñ. Sama mag Mamadou Ndoom am na lu mu fi junja. Bi fi Bay Wilaan di première ñëw ca mbaar ma la dal. Lii ko toppoon booba, lii dajoon ci mbaar mi bariwul. Waaye góor gi boo waxee rek mu muuñ. Ndax booba gis na loo xam ne lii kenn gisu ko. Baye Owal Baye, ña ngi lay ñaanal yal na nga fi yàgg te wér. Bët bi ñu lay xoole, bët bu rëy la, boo xam ne bii bu rëy la, amul fu mu em. Bët boo xam ne moo gën a nooy éponge, gën a nooy suukar, nii lay xoolee, noonu la mel ci yow. Ndax noonu lay xoolee, xolu ci nun nga jógee. Ñi lay xoole Bay Wilaan, di la xoole Ama Dagga. Ndax fii dëkk bii amul ku la fi ëppale dara, amul ku la fi gën. Doo fi gan de, doo fi gan. Te Ama Dagga foofu mu nekk tey, bu tëddee day tàlli. Bay Wilaan tey bég na, kontaan na. Taalibe Bay Wilaan yi jàkkaarloog yëpp tey, comme suñu classe, suñu xol yi jeex na. Ay taalibe murid lañ, Yàlla moo ñu ko def, waaye ay taalibe ñaseen lañ. Ñun amuñ frontière. Ña lay wax bismillah ci dëkk bi.
Sëriñ bi mi ngi ñaan ndigal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa Liw, seen mbokk Alaaji Sow Abdou Barham, Medina Baye Bordeaux, fii ci Medina Baye Saare Liw. Sëriñ bi, ñi ngi lay xamal ne comme suñu baay mii doon wax léegi, Nit ku baax la. Lii mu wax, yàgg na wax lu mel nii. Saa yum jëlee kaddu, suñu xel dana dal. Moom bu waxee, jërul sax ñun ñuy wax, parce que li ñu waroon wax yépp wax na ko. Parce que sëriñ bi moo ñu jàngal ne raakool bu setee, robinet bi set, boo sottee ndox mi day set rek. Waaye bu robinet setee te raakool tilim, boo ko ci branché, boo sottee ndox mi tilim. Waaye robinet tilimul, raakool moo tilim.
Waa ji nga xam ne lépp lu lëndëmoon leeral na ko. Waa ji nga xam ne moo fekkoon liw ci guuta, ci lëndëm, torsol, lampe pétrole, sondeel, ma ne leen teggil naa leen ko. Waa ji nga xam ne mboolem ku fi baax rek moo la defar. Kon jërëjëf Cheikh Abdou Barham. Damay wax toujours ne fii li fi yëngu rek Cheikh Abdou Barham moo ko yëngal. Fee tamit la fi yëngu rek Cheikh Abdou Barham moo ko yëngal. Kaw na bi la fi yëngu Cheikh Abdou Barham moo ko yëngal. Waaye ñoo ngi gërëm xalifaam Mawlaaya Sanga Baye Awal. Sëriñ bi, ñaa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la ndokkeel, di la masawu, di wax ne dëgg-dëgg mbooloo maa ngi nii. Ñu néew lañ ci gis-gis, waaye ñu am mbëggeel gu kowe lañ ci Mawlaaya Cheikh Abdou Barham. Ñu la jox bopp lañ. Dëgg-dëgg sëriñ bi, ñoo ngi sàkku ñaan, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla. Yàlla, Yàlla guddal sa fan. Yàlla, Yàlla guddal sa fan. Dama daan wax Mawlaaya Cheikh Abdou Barhama, nii nga bëgg ñu mel ko, yan nañ ko mel. Cheikh Baye Awal, nii nga bëgg ñu mel ko, ñun yan nañ ko mel ci barke Baye Niass. Ñoo ngi gërëm dëkk bi yépp. Mboolem, xam nga tant bi boo ko gisee, ñun kese mënuñ ko. Dëkk bi dañ cay jàpp. Ñoo ngi gërëm mbooleem koo xamante ne rek jàpp nga ci liggéey bi. Suñ limee rek dañuy juum, waaye dëkk bi yéen ñëpp am ngeen jaaraama.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu wax ñun ñëpp jërëjëf Cheikh Abdou Barhama. Jërëjëf Cheikh Abdou Barhama. Jërëjëf Cheikh Abdou Barhama. Waaye jërëjëf Cheikh Baye Awal. Jërëjëf Cheikh Baye Awalu. Gaa yi, nañ wax jërëjëf Cheikh Baye Awalu. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Xam nga Cheikh Abdou Barhama, comme niñ koy waxee, Baye Omar wax na ko, monsieur Alaaji wax na ko, jaratut ci jaar. Waaye siisam bii bu ko baxoon mu widd, kon dañ am problème de. Mënoon na ko fee bàyyi tamit mu ñëw di yoxi yoxi, ku ne yab ñu. Waaye Cheikh Baye Awal ñëw, doomi gaynde gaynde lay doon, ñëw toog ci sees bi, te mënoon nay ñëw toog catu, waaye mu toog toogaayab ku ko matee, jël sees bi, te Yàlla na nga yàgg a jël di ko jël. Xel yépp dal. Sëriñ bi, Yàlla na nga fi yàgg te wér. Ñi ngi gërëm waa Liw lépp, di gërëm suñ yaay yi, di gërëm suñ baay yi, te suñ jëlee ngërmande loolu teg ko ci loxol Baye Amat Ndom, teg ci loxol yaa seeni, yaakaar naa doy na. Dañ ko kuy dekk ci dëkk bi rek dañ ko jot. Di jël ngërmande loolu di ko teg ci loxol Cheikh Alsaan Ndiaye, Seyda Aysa Ndom, Cheikh Ibrahima Ndom, ñoom Cheikh Abdourahman, Cheikh Abi, Seyda Abi, Cheikh Mam Samba. Buñ jëlee nuyoo boobu teg ko ci loxo ñooñ, kuy Nuurul Basar danga ci jot. Mënuñu tudd ñëpp, waaye sëriñ bi, nit ñu jàmbaar a ngi nii, ay jàmbaar yi fakk tëdd ngi nii. Boo xoolee teeru bii, dana la wóor ne la ñii ay ndaw lañ yoo xam ne Cheikh Abdou Barhama daf leen a formé. Boo xoolee seen teeru bii, dana la wóor ne la ñii ay jàmbaar lañ yoo xamante ni xamuñ arrière. Ca mbir mi métti woon na métti goo xam ne kenn foogutoon ne dana agsi fii. Ñuy xuus di dem, di dégg lu ne, di dem Ba Yàlla tef mu xëy agsi fii, dëgg-dëgg ñu ngi leen di gërëm.
Ne ma nangam ak nangam maa ngi dugal ci Taïba ji. Damay toog lu leer la may jox, ne ma audio baa ngi nii, nee na nangam ak nangam. Kii gëm na bàyyi la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla ay milliards. Yow boo amee ay milliards, waa Fuuta am milliards. Monsieur Alaaji Sow mu ne dafa wax mu ne Oustaz Abdourahmane su amul oto daayira bee tax. Bàyyi laa nga la ëpp ngor fuuf. Cheikh Abdou Barama nee naa la bàyyi fi immeuble, bàyyi fi milliard, bàyyi fi kër yu rafet, mosta war oto bu bakkane. Waaye nag Baye Niass jox na ko boppam. Ñëpp xam nañ ne dafa am sama benn rakk bu dem ci côté ndox ma. Mu ne bi mu demee benn waaye ne ko waaw Cheikh Baye woon moom xanaa duñ ko def ni doomi diw sàngam. Mu ne ko moom départ bi dañ koy wax ne ko ñaanal. Moom dafa départ rek, macha Allah, waxtaan wi xise yi. Ma ne ko kooku bàyyam toogutoon ci dara. Kooku mooy toog ci benn minute bi. Bisimilah, lu xew dama doon siyaare, yàlla nga am jàmm. Kii ne ko dëj ba mu ne wax nga kulal day. Kii ne oto ba carburant ba mu ne xëy wool seen wilaan. Kii ne ko sama dàll mu ne waxal Oustaz Cheikh Dramé, ñu ne dara nekk mu ne wax nga kulal may. Loolu daf lay tëb ñëw ci biir sëriñ bi man. Kooku doomam moo toog. Daa am loo ma mayoon géej waaye dama bëgg nga may ma ko fii. Sëriñ bi mu ne liñ bañ mu ngi ci liñ bëgg. Ñu ne ko lan? Mu ne ñàkk gi da ngay ñàkk am am doog a ñëw. Sëriñ bi damaa bëgg ku ma jox 200 nag ma maye woon ca Géejawaay, ku ma jox nga ne enregistré naa ko ci ordinateur u Cheikh Abdou Barhama bi. Bordeaux wax nga lu garaaw. Xam nga mu ne Sonatel du dem, mais directeur bi mën naa dem, mais directeur bi non yow bàyyi la buñ ko toppee 200 congaat man maa lay joxe. Waaw, monsieur Alaaji Sow Thierno am ñëwal ma ne jël leen. Damaa bëgg di tudd seen tur. Baye Pape Diop, Oustaz Tafsir Siñaan, barke Cheikh Abdou Barhama. Sëriñ bi nangul na ma ko, ku ma ko jox mu dugal la ci ordinateur.